Alhamdulillahi rabbi dana gërëm ko sant ko tana. Seex Moustapha ñëpp a ngi naan Bamba ko dénk sañ-sañam. Alhamdulillahi rabbi dana gërëm ko sant ko tana. Seex Moustapha ñëpp a ngi naan Bamba ko dénk sañ-sañam. Yéen waa adduniya jige leen na yu Moustapha ta watu la leen la leen dalan ca yile yoon bu kenn tar de ndigalam. Wax na la Seex Mbàkke waxoon, wax la Sëriñ Mbàkke waxoon, jëf-jëf yu rëy ya ñu jëfoon yeesal na mboolem bérébam. Seex Samba Jaara sunu maam, man Seex setam laa di daam. Seex Moustapha wax na ma daam yu ne ci lenn bérébam. Koo xam ni gëm na lii na gëm, ku gëmulit ma wax mu gëm. Saayira leeral baatinam dinaa ko leeral sa kanam. Seex Moustapha Mbàkke, Seex Moustapha Mbàkke, Seex Moustapha mooy aqul mubiin, mooy leeri rabbul alamin. Jamaali yonen ba mooy amiin, moo boole yëpp cib dënam. Wormaal nga mag ci Bamba ba, teral nga mag ci amdi ba, teral nga mag ca Seex Mbàkke ba. Yaa di bahrul anwaarul karim. Melo ya Seex Mbàkke meloon, jikko ya Seeñ Mbàkke yoroon, boole nga koog lañ la mayoon. Suñ waaji moo yomba xam, xar baax du xam-xam bokku ca, barke du wërsëg bokku ca, aadaak wilaaya bokku ca, wax yu sore naa ki xërëm. Yonen bi feeñoon ci arab, li lee waral waxi arab, nuy jàng naxu ak arab ngir màggug Mustafa al Karim. Seex Mustafa ak ñi sës ci moom, ñépp di wax wolof ni moom. Seex Mustafa may ma bu ma juum, may na ma leeri baatinam, may na ma leeri neeri xol, may na ma mbooti xeeti xol. Leeral na xel mi may ma xol, li tax ma waxe làmmiñam. Giñ naa ni man am naa ndigal ci tëgg mbër mi nu fal. Falaa takun muy fu lekka fal, dëhrul udi mu ciw taggam. Axibaawul xadiim, axibaawul xadiim, axibaawul xadiim a tax ma jóg. Ku soppu Seex Mustafa na jóg. Góor gay nelaw góor aku jóg, daw baraw aku fasam. Nan jéema war ay naaru góor yu bépp am doole ta suur. Bu nu manqué ay naaru góor ndax gaaya dem nañ ca kanam. Gëm Yàlla moo di woddu ba, taxawal laahu di jadd ba, goree ka muñ di gett ba, déglul masartam ya mu am. Ndigal di buum ya koy téye, weetaay di jéngub tànk ya, te Yàlla sax bu ko foye ngir teggi tuur moom mooy sa ndam. Murit bu leen naagu bu leen bew aka naw jëf yi bu leen rëy rëylu ak naa mën a woon. Ahasanallahu mu jëm. Cheikh Moustapha jébbulooti naa, addiya laa tuubati naa, moomu masa bopp ba naa ñëwati naa yaa xela xam. Mbakke noo ngi nii lu la soob jëfe ko, noo ngi nii di buur sa buntu néeg ak lu la soob tey sàkku sa ngërëm. Cheikh Moustapha may nganu, Cheikh Moustapha jox nganu sa mbooti leer bor xal nanu. Xàmmee ci leen ni bërëbam, xam leen ni aaxiru samaan. Cheikh Bamba mooy xutbu samaan. Cheikh Moustapha nee na woon xar baaxa ngay ñëw ca kanam. Yam na xadiimal Moustapha, yow mii nu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, yaa di sangub waa jamono. Yam na xadiimal Moustapha, yow mii nu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa. Daane nga mbëri sooga dem, sa tur wi wenn raw ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko, sa jikko yit kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, yow koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndayam, mbaa bu ami doonee ndayam. Seexul Xadim du waajuram, te it du am ngor gi nga am. Sa jikko yow rek a ko am. Taar ba newoon ca Moustapha moo nekk ci Miitafa, wér ga newoon ca Moustapha moo nekk it ci miitam. Tuuba gileeg Taayif gële, Madina geeg Taayif gële, meetar ya ñoo ko tollale. Ku dem na beñ nati ba am. Sëñ Mbàkke soxna looy sa baay, Seex Gaynde Fatma di sa maam, Seex Moustapha dellu si waat moo di sangub waa jamono. Sëñ Mbàkke soxna looy sa baay, Seex Gaynde Fatma di sa maam, Sëñ Moustapha dellu si waat moo di sangub waa jamono. Seex Moustapha yaa mat li nga doon.
Sa mat gi moo tax lii nu doon nu mat ko raw ña jiitu woon. Gënante jaam ci ab sangam. Xut bu samaan ak sart ya, xut bu samaan ak jéego ya, xut bu samaan ak melo ya, xut bu samaan a yomba xam. Walli yu xam ko moo jafe, xam seeni mbir njëkk a jafe, bokke wu ñuy mbir ñoo jafe. Xut bu samaan a yomba xam, ku tooñ nga daal di koy alag, te duñ la topp tus ëllëg, di naaw di dem ci ay fuluk. Taxtul nga jot nguur ci dundam, di soppi suuf fa muy la neen. Wax loo garab wax loo la neen, ba ñëpp naay kookaay la neen. Taxtul nga jot nguur ci dundam, dégg nga tiru xut bu samaan. Jëfe ndigal foo tollu ta naan, nan gërëm Yàlla boroom samaan. Laa soxla lii mooy sunu ndam, def leen ni nun dani nu nun. Seex Moustapha noo ngi nun, jaay nanu lépp jënd la nun. Te di la yalwaan sa ngërëm, yaay coobare Yàlla fi nun. Ak i faneen xam nañ ko nun, yow la nu jébbal lépp nun. Seex Moustapha yow la nu xam, murit saadix ak ay jikkoom, ak ay jëfam ak i meloom, ak fàggu lay doon gi nu moom, mooy fàggu leeri baatinam. Saadix rijaal yépp a ngi rang, ñoo dëddu àdduna balang, seen ji ko jëf déggal balang. Ci waawi am ndéeg ndigalam, an si lana barakatun, waasxinaa bi rahmatun, wahab lana saqiiqatun. Nu jëf ndigal ci sa kanam, salli wa salliman ala Seex Moustapha Mbakke ala wal ali wa sahbi jala. Ci waawi am ndéeg ndigalam, salli wa salliman ala Seex Moustapha Mbakke ala wal ali wa sahbi jala. Ci waawi am ndéeg ndigalam, kafaniyal xaadiru wal muxtadiru maasahu min alxanaayil xadaru. Kafaniyal xaadiru wal muxtadiru maasahu min alxanaayil xadaru. Nafa li xayri jihati maasaa kaafin kafaani kulla man asaa. Farraxtu xayral xalqi tafriixan yadum anni lahu hibbun wa xillun wa xadim. Yasara lil xadiru ma taxassara ila siwaaya wal munaali fasara. Karamani al karimu wal mukarrimu waxaadani bisikri al mukarramu. Wajjaha lil jamaalu baaxi naafi'i wan xaadali baxa maal manaafi'i. Nasaxa li barakati al muxtadiru wali janaabi laysa yanhu kadaru.
وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله الذي بالإيمان ثم السلام على باب الرشاد. وزدني سالم القرب سيدنا محمد بالقدر وآله وصحبه وبعد فللعلي في أمور أحمد. طاب فؤادي من أجل ذنبي بفضل تغفر لي ذنوبي ربي. أسلم كلها وزدني علما وللعباد من علي بالإقبال إليك سرمدا ونور أبقني ووالدي وجميع أمة سيد البرية. يا سيدي يا مالك.
يا سيدي يا منقذي يا ملجئي يا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Mawahibou TV mu ànd ak Ahibahil Khadim TV, ñu àndandoo ñëw fi nga xam ne mooy ci tool yi Daaru Salaam Bukki Barga. Kenn ku ne gis na taxawaay bu am solo bi nga xam ne mbokki taalibe yi jógee nañu fenn fu nekk ci biir réew mi, mën nañ sax ne ba bitim réew, ñëw ngir ànd ak ñun liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii. Mel na ne bi ñu xëyee rek ci 6 heures wala ci 7 heures, mbokki taalibe yi jóg nañ dugg ci tool yi, fas yéene def li nga xam ne mooy ngóob mi, muy dagg dugub ji. Ginnaaw bi ñu defee lool nag, fi jamono bi nga xam ne moom ñu ngi àddu, yéen a ngi teewlu, mu toll ak 9h10, mel na ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dagg rek, mel na ne loolu moom fare na côté ba. Mbokki taalibe yi jamono ji ñu ngi yanu dugub ji di jóge ci biir tool bi, waaye ànd ko ak oto yi nga xam ne moom la commission bi jël ànd ak ñoom liggéey bi, dem di sarsi dugub ji di ko indi fi nga xam ne mooy ci jaag bi, ñu di ko wax ngarli. Kon ñoo ngi ci ànd ak Mawahibou TV, ànd ak Ahibahil Khadim TV. Lépp loo xamante ni rek, incha allahu rabbi, lépp loo xam ne lu fi ruuse la, dinañu ko fas yéenee jël ca na nga xam ne noonu la mucc ayib, waaye saytu ko ba mu mel ni mu war a mel, ngir ñu mën ko partager ak suñu mbokki taalibe yi. Fépp foo xam ne rek waaye nga fa te topp Ahibahil Khadim TV, waaye di topp Mawahibou TV, mel na ne liggéey boobu incha allahu rabbi dara du la ci raw. Kon noo ngi ñaan rek mbooleem taalibe yi nga xam ne jógee nañu fenn fu nekk ci biir réew mi, waaye ñëw fi nga xam ne moo ci liggéey Serigne Sidi bi, ñu tase fekk li nga xam ne moo ñu fi tax a jóg, muy am fi ngërëmul Serigne Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo nu fi yebal, moo am ci ngërëmul Serigne Sidi moom Cheikh Moustapha. Kon mbokki taalibe yi, noo ngi leen di wax rek ngeen di wéy di bàyyi Mawahibou xel TV, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, waaye bàyyi Ahibahil Khadim xel bu baax a baax. Lépp loo xam ne lu fi ruuse rek des na leen ko dégtal. Kon noo ngi fas yéene dugg ci biir mbokki taalibe yi, waaye jël ay réaction, jël ay interview ngir fas yéene leen ko dégtal. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi ànd ak sama caméraman Serigne Mbaye Diaw, waaye ànd ak Serigne Naar Babou ci beneen côté bi, ñu fas yéene leen couvrir lépp loo xam ne lu fi xew la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انقسام. لست أفوض إلى غير الجميع أمري وما حالتي وهو الجميع. هو الذي لا يرتدي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal àq te di leen balu àq, di nuyu mboolem koo xamante ne nii teew na fi, waaye ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, wàcce ko ci Cheikh Ahmadul Muxtaar, jaarale ko Cheikh Abdourahman Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mbooleem jëmm ju teew fii tey rek ci ndigalam nga fi teewee. Nuy sant nag bu baax, wala nuy wax ne sax nu gën a sant bu baax a baax a baax, waaye lii moom jàpp naa ne képp koo xam ne aw yiwang ci sa xol rek, sedd na sa xol tey rafet na lool. Ah, ñuy ñaanal nag kilifa yi nga xamante ni ñoom la nga xam ne ñoom nga xam ne ñoom la ñu seen ndigal tax a ñëw fii, suñ borom bàyyi leen fi te may leenu wér, te li nga xam ne mooy seen yéene suñ borom eggaleen leen ko ci mboolem njaboot gi nga xam ne dañ koo jaboote. Fii nag ñi fi ñëw, koo ci jàkkaarloog da ngay xam ne pas-pas bu mat sëkk la fi indaale, yéene ju rafet la fi indaale. Pas-pas yooyu ak yéene yi yal na ko suñ borom mottali ci barke Seexuna Ahmadul Xadim, te mbooloo may fi teew kenn ku nekk fa nga bawoon yal na la fa suñ borom delloo ci jàmm, ñu yàgg a jot ndigal tey am kattan akuk man guñ ko di mën a jëfe. Waaw, xanaa xol bu sedd rek Moustapha, xol bu sedd rek. Waaw, lii moom day loo xam ne lu sedd xol la, ndax defe naa tey jii ku fi teewutit am nga yéene teew fi ak foo mën di nekk ci àdduna. Kon nag ku fi yàlla teewal, sant bu baax a baax moo ci war. Waaye daal ñuy sant bu baax tey doolee ñaanal sunu kilifa rek Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamed Mbacke gém njabootuk yëpp. Waaye xol bu sedd daal la ñu am rek, xol bu sedd di ñaan daal yàlla na suñ boroom di may fekke ak wér akuk tal akuk man, suñ boroom defal taalibe yëpp xéewal ba lépp loo xam ne waxuma la sax ndigalul sëriñ bi, waaye dañuy dàkk di jëfe. Waaw, yàlla nañ ko yàlla man loo ci barke sëriñ Touba. Waa xanaa ñu sax ci nii ñu nekkee rek. Waaw, wax dëgg yàlla ndaw ñi moom seen pas-pas rëy na, seen yéene rëy na, pas-pas beet lum rëy rëy rek rafet na ko, ndax koo fi gis rek la ñuy def ma ngay xinte woo def ko bàyyi moroomam. Loolu nag pas-pas ak yéene ju rafet rek moo ko waral.
Kon ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan lépp ndaw lu fi teew, yal na la suñ borom musal ci am ndog, yal na la suñ borom musal ci pakk, suñ borom eggale la te lépp loo xamante nii, ndax ndaw ñi moom wax dëgg Yàlla seen yéene rëy na lool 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 lool, seen yéene rëy na lool wax dëgg Yàlla. Ndax koo ci gis muy dox rek da ngay gis ne pas-pas bu dëgër lay doxee. Pas-pas boobu nag yal nañ ko suñ borom sàmmal, waaw, yal nañ ko suñ borom sàmmal ba fa sëriñ bi bëgg mu egg fa, suñ borom eggaleel ko ko fa. Ndax nun moom sañu noo bëgg, sañu noo taamu, nun dañuy bëggal, dañ ñuy taamul, comme ni nga xam ne dañuy toog di xaar ndigal. Kon nag li nga xam ne mooy yéeney sëriñ bi, nga xam ne moom mooy borom lépp, mooy jëf, ñu doon loxo yi koy jëfal. Lépp loo xam ne yéene na ko ba dugal ñu ca loola rek, yal na ko amee na koy njortam ci barke Seexul Xaddim. Di ñaan sëñ Sidi mi nga xamante ne nii moo moom liggéey bii nga xam ne moo ko jaarale ci suñ kilifa gi it, lam yéene ci moom yal na ko suñ borom eggale ci barke sëñ Touba. Seen digganteet Yàlla bu seytaane amu yoon. Ñuy ñaanal rek mboolem ko fi teew rek, di leen ñaanal bu baax yéen, di sàkku ngeen ñaanal, di baalu àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
ولست قديما في
Mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ci Daaru Salaam Bokki Barga, ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad jox na ko sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Soxna Lo, mu jox ko mboolem ku aju ci Daaru Xuddoos. Ñu teew ci liggéey bi nag, am ci mbégte bu baax, ndax nii lañ koy yàgg a defee, at mu nekk moom la koy jox. Waaye ni ngeen gisee tool yi, mel na ne liggéey bi sori na. Loola nag dara warul ko dul Pastef, ndax kenn ku nekk xam ne Daaru Xuddoos li ëpp ci yoon wi mën naa ne kenn ëpp leen ci ay seex, ba tax na mbokki taalibe bi yëpp daje nañ fi. Nag ñu bàyyi ko ci njabootu sëñ Daaru Asan, ci njiitul sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Asan, ak jëwriñam Sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi. Waaye ñu ngi feggoo ak sunu naatango muy waa kër Cheikh Mansour Diaw. Ku xam sëñ Abdourahim xam nga sëñ Baye Serigne Diaw, ndax jëmm ji ñu dendal muy sëñ Ibrahima di doomi sëñ Abdourahim topp ci Sëriñ Moustapha moo ko fi teewal, ànd ak Baye Sëñ Diaw mi nga xam ne moom lañ dëppee Baye Sëñ Diaw Mansour. Kon loolu day wane ne la fi nekkoon ba léegi di jógu fi, parce que ba fi mag ñi bàyyi woon rek ba léegi ni moo fi am, ndax liggéey bi lu mu rëy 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 mbooloo mi ñoo ko ëpp doole, ndax Daaru Xudoos kenn ku ne xam ne mbooloo mi ñu jànkonteel. Kon nag am nañ ci mbégte bu baax, di ñaan rek ñu yàgg fii ñëw te yàgg koo taxawee te yàgg cee lax ay ngërëm. Kilifa yi nga xam ne ñoo na fi yabalit, sun borom yàggal leen fi, ñu yàgg noo jox ndigal, ñu yàgg koo jëfee. Am nañ ci mbégte bu baax a baax. Murid yi daal maanaam dañ ci am yëg-yëg ba nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ci ëpp yëg-yëg sa morom. Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf.
Sëñ Moussa, noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Liggéey nag moom bu mel nii moom yàgg na ci yoon wi, ndax nun ñi ñëpp fi daje sunuy waajur seeni kilifa dañ leen daan sant liggéey bi, te sa booba jamono boo dee xool moyen amul. Fun mën a fun fu ab liggéey ma sa am seen tànk la ñuy doxee ba àgg liggéey ko wàññi ko waat, te ñoom dañ ci daan ànd ak mbégte ak xol bu sedd guy. Tey nun ñi ñëw ci tool bi kenn koo xam ne da ngaa dox bi ngay ñëw amut. Nun ñëpp ay moyen nu fi indi nu dugg ci ay oto ñëw wàcc. Kon nag bu nu Cheikh Moussa joxee liggéey bu toll nii ñu tombeek moom, sant Yàlla rek lan ci war a def. Tey it yoonu murit ñaq la, du xam-xam ñaq la, ndax yoonu murit ku la ci dàq jariñu rek mooy koo xamante ne bii daa gëm ne ñaq rek a fii maye. Kon nag nan sant Yàlla bu baax, ñaanal Cheikh Moussa Mbacké mi nu jox liggéey bi, sunu borom defal ko fan wu gudd lool wànd ko wér, mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jëfee ci barkeb Serigne Moudou Moussa maamam, barkeb Serigne Cheikh, barkeb Sëñ Mbacké Soxna Lo.
Lan ngay soññ ndaw ñi nga xam ne nag ñoo toll ci yëngutu yu mel nii bu jotee ñu war a bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a gën a fetli seen ay laxasaay, yan taxawaay la ñu war a gën a am?
Waaw, ndaw ñi moom ñu gën a góorgóorlu. Murit nag li baax ci moom mooy ndaw. Ndigal lu jot nga jàpp ne ndigal loolee sa nga war a amee ngërëmul sëñ Touba, la nga weesu woon nga wan ko ginnaaw. Loolu rek mooy jariñ as ndaw, ndax nun ñi ñëpp loola mooy li nuy jariñ. Ndigal liñ weesu nan ko wan ginnaaw, Saa bu sëriñ bi joxee ndigal lu bees lu ñëw rek, nan jàpp ne ndigal lii kat ba nu Yàlla bind dinu booleeg sëriñ bi tayee taxoon te ñu jàpp ne ndigal loolee sa la ne amee ngërëmu sëñ Touba. Loola bu ko ab murit dee def rek ci pas-pas lay ñëwee, pas-pas lay liggéeyee, pas-pas lay delloo, te loolu mooy tombeeg bëgguk sëriñ bi. Te buñ xasee am bëgguk sëriñ bi rek am ngërëmu sëñ Touba. Ndax nun ñëpp suñu waajur yi dañ daan dégg ñu ne seeni gaal lan daan yenoo Touba di dox ba Taïf Mbacké, te teewutal la leen sëñ Cheikh Mbacké digal ñu def ko, nekk ci ak tërbiya ba mu soppi leen ndigal li. Tey nun ñii bi ñu ñëw ci ay oto lan dugg, jaar ci tëli baak ci galaasa nu fii fekk, lépp nu fii fekk, ñii indaale nag, ñii indaale ay gàtt, te loolu lépp amutoon bu njëkk. Kon nag nun war noo gën a dolli suñu pas-pas te gën a dolli suñu yaakaar.
Lañ bëggoon rek lañ bëgg.
Képp, ndax sëñ Touba rek a fi mas di nekk.
Wallaay.
Tey sëñ Touba rek a fi nekk.
Wër na.
Tey sëñ Touba rek la ñuy wut.
Wallaahi.
Te wut gi sëñ Touba nag danoo war a góorgóorlu ba sunu waajur yooyee bun nu man ci dara. Te ñàkk noo man ci dara nag mooy nu wane pas-pas. Ndax kat buñ góorgóorlu wut ñoom dana nu jiitu. Ndax ñoom leneen waroon nekk nañ ci ba dem, te nun demagun. Kon nag des gii nu fi des, Yàlla bàyyi nu fi ngir jëmmi sëñ Touba. Nan góorgóorlu ci liggéeyub sëriñ bi te xam ne moo nuy may ndam tey ak ëllëg. Ndax sëriñ bi moom wàcc na. Ndax sëriñu murit akub taalibeem weesuwul lu dul mu di la jox ndigal nga di ko jëfe, mu di la tere ngay bàyyi. Ëllëg nga dajeeg sëñ Touba am li nga bëgg. Waaye saa buñ joxee ndigal nga ne mbooloo mi mën nañ ko toog fa nga toog, na la wóor ne bu ëllëgee bu ñëpp yi fay, boo fayee ko wut itam yaa ko teg sa bopp. Loolu rek mooy li fi nekk. Liggéey bi lu mbooloo mi bari bari ak xaj nañ sax xajuñu sa, fu mbooloo di dajee rek demal, ndax ñëpp a fi nekk. Bu nit doon ñëw di sukkootu itam na ñëw sukkootu. Bu nit ñëwee muntu jóg fi mu toog mu summi ay dàllam dëgg suuf ci képp, na jàpp ne am na ngërëmu sëñ Touba. Wenn gub bu fi nit dagg yemut ak gub bu fi daggul. Ndax sëñ Xaadim Gueye rek daan naa dégg balloo ji mu ne ma sëñ Muudu Moussa daan na wax ne toolub àllarba jaboot ji nga xam ne doomam dafa wex xat, mu indi ko ci tool bi, nee na muy jooy ba doom ji mu wàcc ko dëj ko ci tool bi. Nee na doom joojee wuute na ak doom ji yaru ba nanguwut a wàcc ginnaaw yaayam. Ginnaaw nag doom joojee mooy am loolee ci toolub àllarba. Sakkaa kon nag ki nga xam ne daa joxe aw ñaqam ngir sëñ Touba. Kon nag noo ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf.
Yàlla na yàgg jëfe ndigal li te di si dajeeg bëgguk sëriñ bi. Te sëriñ bi yàgg fi loolu te amuk wér. Te lii ak bëggam Yàlla na ko am ci barkeb sëñ Touba, ndax bu ko amee rek nu am ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahibahi TV, Ahibahil Khadim TV, kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di rafetlu seen taxawaay baax a baax ci liggéey, macha Allah. Di jiital ci nuyoo bi nag ziara bi sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Moustapha mu sëñ Mouhamed Mbacké, di ñaan Yàlla ko sunu borom yàggal lool, wéral ko, defal ko ak bëggam ni nga ko bëggee. Waaw kay sëñ Moustapha, comme ni nga ko waxee rek, ab taalib moom dafa amul lu ndigal, ndax ni ko borom Tuubaa waxee rek, meloy murid saadix mooy bëgg sëb sëriñ te fu mu la joxee ndigal nga daal cay dal te bañ ko bañ a gaaral te bàyyi ko mu tànnal la. Ñeent yooyu mooy meloy murid saadix. Kon nag sëriñ bi moo ñu tànnal lii muy ndigal li. Waaw, Yàlla nañ ci daje ngërëmam rek. Ngërëmal sëriñ bi mooy ngërëmal Yàlla, te mooy li nga xam ne boo xasee am dootoo ñëwee kenn. Waaw, ko ñu wax sëñ Ibrahima Joor Njaar ne daan wax ne maanaam julli baax na lool, waaye sujjóot ci kanam jigéen joo takkul moo ko yàq. Daana wax ne jàngal Alxuraan baax na lool, waaye jëw moo ko yàq. Daana wax ne woor baax na lool, waaye nu ñu koy waxee, lekk riba moo ko yàq. Waaye nee liggéeyal wàlli yu ak jox ko dara mënu ko yàq, du dara rek. Kon nag nan sant Yàlla baax a baax bi sunu borom baaxee ci ki nga xam ne moo war a joxe ndigal mu jox na ko, ñu def ko, te xam ne kon la Cheikh Moudou Moussa daan wax rek, daana wax naan ñaar rek ma jaaxal, mooy ki topp njort ak ki ñaaw njort. Ki topp njort mooy ki nga xam day nekk ci li ko neex te jàpp ne dina am lu baax. Ki ñaaw njort mooy ki ne ci lu baax te jàpp ne ab day am ab safaan, waaye ku ne ci lu baax xamal ne lu baax rek ngay nekk, lu baax rek. Kon nag nañ bokk ci ñi rafet njort. Kon daal noo ngi diglu sëriñ bi, lim ñu digal ñu fas ko yéene jëfee. Kon nag li ci des mooy rafet njort te xam ne lépp dina baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen bokki Daaru Xuddoos, bokki njaboot ak Cheikh Moussa Al Karim, ci turu sunu jëwrin ju baax ja te dem dëkkaaleeg boroomam muy Alhaaji Sëriñ Bakki Gueye Ngàcc, jëwrinam ji mu sampon muy Sëriñ Njaay Gueye Mabey teewal ko fi.
Mi ngi wane mbégteem ak xolam bu sedd ak yaakaaram ju dëgër ci liggéeyin wu sell wii ngeen liggéey la Cheikh Moustapha Al Karim. Cheikh Moustapha mooy Serigne Mbacke Mohamed, Serigne Mbacke Mohamed mooy Serigne Cheikh Gaynde Fatma, mooy Serigne Moudou Moustapha. Képp koo xamante ne nii ameeloon nga bor Serigne Touba wala nga ameel ko Cheikh Moudou Moustapha, boo ko fayee ci Cheikh Moustapha Al Karim mii sa bor mat. Kon kàddu cant ak ngërëm du yiwee nag, ndax liggéey bi des na tuuti. Xam naa feek 2 waxtu wala 3 waxtu ci kanam liggéey bi dina mat. Waaye kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci mbooleem ahbaayil xadim li nusrati diinil xawim, bàyyi ko na ci Alaaji Sëriñ Mbàkke Géey fa mu tëdd ca barsax, jaar ci Sëriñ Moustapha Mohamed mii nga xam ne tey mooy jëwriñi sunu jëwriñ ci buntu kër Sëriñ Touba bi, jaar ci Sëriñ Njaay gi maa bi mii di jëwriñ. Di sant mbooleem cheikh yi, di sant mbooleem section yi, di sant mbooleem daayira yi, di sant mbooleem waa Daaru Xuddoos gépp, ndax waa Daaru Xuddoos gépp ànd na nag nun liggéey bi, yëg nañ ko. Buntu kër yi nga xam ne moo ŋànk Daaru Xuddoos, di buntu kërëb guy mbind ak buntu kërëb Sëñ Cheikh Madina, wuy si nañ nu ci liggéey bi. Waaye kër Cheikh Moustapha Al Karim, mbooleem ku ci bokk, ngay mag ngay ndaw, kenn ku mën a forbant di sut fenn ci kër yi. Kon ñëpp teew nañ. Cheikh sépp nag nga xam ne moom la sëriñ bi jëloon, bàyyi Alaaji Sëriñ Mbàkke teg ko ci seen kanam ci jëwriñ ak Sëriñ Njaay Géey mii. Cheikh sépp, Sëriñ Njaay Géey mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di jaajëfal, di ñaan ci dooley Sëñ Touba ak Cheikh Moustapha Al Karim, lu ñu ci liggéey ak lu ñu ci yëngu, yàlla na doon ngërëmal Sëñ Touba, sun borom tasaare nu ko. Am nañ ci yaakaar, am nañ ci yàqin, ndax wut mënta ñàkk ci jaam, waaye wut ko fu mu amee. Nun Yàlla dogal ne fi ñuy wut amee, am na li ñuy wut, ñu ngi koy wute nañ ko war a wute. Yàlla nay sunu muur te Yàlla na doon tawfeex ci barkeb Sëñ Touba. Kaddu gii nuy wax itam, bàyyi Sëriñ Diop Maxtaar mii nga xam ne tey mooy jiite section yi ci turam, ndax section yi ak Ansaaru Diin ak Muridina Saadixiin ak dongay laxasaay yi ak seex si benn bàngaas képp lañ, muy bàngaasab Ahbaayil Xadim li nusrati diinil xawim. Kon ñëpp kàddu cant gi ak ngërëm di jóge ci jëwriñ jii di jëwriñi seex yi tabbi na ci biir mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor bàngaas yooyu. Dale naa ko ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacké di rakk ci sëriñ bi di jëwrinam, ak Sëriñ Mouhamadou Fadal mii nga xam ne moom lañ tàggatoo léegi. Kaddu googu daj na ñoom ñëpp, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kaddu gii nuy wax it noo ngi koy wax ci turu it Alhaaji Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye mi nga xam ne tey moo toogal Sëriñ Mabé Gueye, te Sëriñ Ndiaye Gueye mii ñëw fi ak njaboot ak Sëriñ Mabé gépp teewal ko fi. Kon noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi ñaan Yàlla nañ ko fekki ay déwéni déwén ci barkeb Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf. Yiweeguñ nag, yiweeguñ nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Moustapha, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi rek suñ buntu ci sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di ko ñaanal bu baax suñ borom guddal aw fanam, wéral ko ba lii mu ñu fi woo mu yàgg ñu kaa digal, ñu yàgg kaa jëfe barke Cheikhul Khadim. Waaye comme ni ko ñëpp waxee rek, mooy ban jotee digal ci sëriñ bi, fanaan si nañ démb, ban xëyee dugg nañ ci tool yi, te yaakaar naa ni instant bi kenn ku ne gis na fi liggéey bi toll. Muy jàpp nañ ni dagg bi teel naa yegg, teel naa yembu ba instant bi daal yaakaar naa ñu ngi toll ci dajale sëñ Moustapha. Waaw, yëg-yëg bi nag moom foo ko takk romb na fa, yëg-yëg bu yéeme wallaahi lancim, ndax jàpp nañ ni lii dafa yéeme, maanaam yëg-yëg gi ñu ci am mooy maanaam ay ndaw yu am pas-pas, ay ndaw yu nangu, te it ay taalibe yu neex a digal. Waaw, ay taalibe yu neex a digal. Fii daal Moustapha dañuy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, sëriñ bi nga xam ne moo ñuy digal lii ñu di fi ñëw, dañuy ñaan mu yàgg ñu ko digal. Waaw, waaye daal lu kawe la, lu kawe njort la, parce que lii yombut. Tool yu toll ci ay nangami met nga xëy ci 7 heures avant 9 heures, jàpp naa ni nee nañ dagg bi àgg na avant 9 heures. Nga xam ni fi ne ci dajale lañ toll, te dajale bi boo yeexee tuuti rek ci ay minutes yu néew rek, bu soobee suñ borom xam naa dinañ ñu pare na. Kon loolu yëg-yëg bu kawe la.
Waaw, santaat bu baax, sant Cheikh Moustapha, di ñaan suñu borom rek Liggéey bi lépp lu ñu fi jëf mu ndaw mu tuuti yàlla na ko fekk fa mu nekk, yàlla may ko wér, may ko kàttan, mu yàgg ñuy digal ñu yàgg a jëf. Loolu rek lañ ci wax, ndax sant nañ ko baax a baax, ndax lépp moom la. Sant nañ Cheikh Moustapha baax, suñu xol sedd na, suñu yaakaar gën naa doole ko. Waaw, ñu ngi sant, suñu xol daal sedd na wax dëgg yàlla. Waaw, amuñu leen lu ñuy wax lu du sant rek, sant.
Lan ngay soññu sa morom yi nga xam ne ñoom ñoo toll ci war a liggéey?
Waaw, xanaa comme ni ko sëñ bi waxee rek, ndax sëñ bi nee na moom ñun ñëpp ñu noppi, ndax dañ doon wax ne liggéey na tifo, noonu la ko Sëñ Moussa doon ñaan, Sëñ Moussa doon ñaanee. Te niñ gisee ni liggéey ñun, képp koo xam ne yaakaar nga ko wala mu nekk ak ndaw, na nga xam ne instant bi liggéey niñ ko doon ñaanee ak niñ ko doon waajee di wax ne na ñëw, liggéey ñëw na. Ndax buñ jógee fii tamit yaakaar na am na leen lu ñu xalaat muy suñu waaru bopp. Kon nañ gën a gëmaat sëñ bi, te gëmaat sëñ bi nag dëgg-dëgg mooy lépp lu mu wax ñu dox jëm ca. Waaw, bañ a xaar, bañ a xalaat, ndax yaakaar naa ñun fi ñu toll ni moom, rawatina waa Kër Cheikh Moussa Mohamed, amatul lu ñu xalaat ñun. Waaw, génn bëgg lay am muy ndigal. Waaw, ndigal fu mu mën a jógee rek, si juróom regroupement yi fu mu mën a jógee rek, ñun ñëpp war nañoo mën a xam ne ndigal li benn la, kàddu gi benn la, ndax leen lu dafa am ñu koy sottal. Waaw, kon képp koo xam ne jot na ko si ñun rek, ñun amuñu lu ñu xaar, amuñu lu ñu xalaat. Waaw, ñi ngi ñaan si barkeb Cheikh Moustapha Mohamed, Cheikh Moustapha na fi yàgg te wér, te ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam tamit, lillahi wa rasul, rawatina ndaw ñi, ñi ngi ñaan si daraja Cheikh Mouhamadoul Moustapha, kenn ku ne fa nga nekk, nga teew ak nga ñàkk teew, yàlla na suñu borom defal kattan, defal ak wér, ba sëñ bi heure bu wootee suñu borom may la ak wér, wér gu yaram nag ak doole poos barke Cheikh Moustapha. Am nañ yaakaar nag, te yaakaar bi ñu am ñun nii gëm nañu ndaw ñëpp noonu la ñu amee yaakaar. Waaw, sant nañ baax, suñu xol daal set na, suñu yaakaar dooleeku na. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fas yéene yëkkati ay kàddu ci ndigalul Sëriñ Mbacke Fall mii moom Sëriñ Gunda Fall, waaye ci ndigalul Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal Fall, waaye ci ndigalul ay rakkam yi taxaw di Sëriñ Ahma Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, waaye ba ci Sëriñ Maam Cheikh Fall mi taxaw di moom Sëriñ Gunda Fall ak Sëriñ Moussa Fall moom Sëriñ Gunda Fall, ba ci kilifa yëpp taxaw. Noo ngi yëkkati ci kàddu Sëriñ Mbacke. Kàddu yi nag génnul ak cant. Cant nag mooy waral ak ndooleen. Cant gi nag nee na ginnaaw bi mu santee Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal ci ndigal li nga xam ne jot na ko ci sëriñam di Sëriñ Moustapha Mohamed, mu jot ko ci sëñ Sidim sëñ Abdoulaye Mbacke, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di mbég lool nag ci ndigal lii mu jot, di ñaan nag yàlla na yàgg jot ci ndigal li. Nee na daal moom mi ngi sant mbooleem taalibe boo xam ne ànd nga ak moom ñëw wuy si ndigal lii nga xam ne sangam, sëriñam, di magam, di léppam di Sëriñ Cheikh Fall ndigal woote na ko. Ñu ngi sant mboolem koo xam ne ànd nga ak moom ci wuy si gi, di wax ne nag képp koo xam ne wuy si nga ndigal lii nga xam ne ndigalal maam Cheikh Ibra Fall la ci Sëriñ Touba, yàlla na maam Cheikh Ibra Fall faj say aajo, may la xéewal yi dootul dog ba faaw, ndax ku ne xam na ne waaw noo si wuy see ak sa pas-pas, ñi nga xam ne ànd nañoo ak seen doole, ñëw ak seenu ñaq, ak ñi joxe seeni xéewal, ak kenn ku ne ak yéene ja nga am, ak ñi amoon yéene ñëwunu, yàlla nañu tàbbi ci rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xadi nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badaloo tabdila. Ñooñee nga xam ne tey dañoo demoon ca xare ba ak ñi amoon pas-pasu dem te am gàllankoor wala ngant, ñooñee day ñoo ña dem rek ñoo yemub yool. Kon sëriñ bi nee na yàlla nañ tàbbi ca yoolub ñooñee. Kon nag sëriñ bi wax na ni mi ngi sant di leen sant.
Sant yéen waa rajo bi, rawatina yéen waa télé bi ak site bi ak mboolem site yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak ñun liggéey bi, noo ngi leen di sant ci loolu. Di wax ni nag Yàlla nañu tàbbi ci falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fii anfusihim harajan wala tanaazaa'u fatafshalu wa tazhaba riihukum wasbiru inna Allaaha ma'a saabiriina. Sëriñ bi nee na nan booloo rek te moytoo teqalikoo, ndax buñ teqalikoo dañuy échec, te buñ échecgee noonu ñu reeñu. Kaddu yi daal mooy kaddu yi nga xam ne bàyyikoo na ci sëriñ bi, jaar ci dongam bi di doomam di jarbaatam di Cheikh Modou Fall jëf rek a wóor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Tàllal leen si ñaanal leen. Amiin amiin amiin.
Alhamdulillahi rabbi dana gërëm ko sant ko tana. Seex Moustapha ñëpp a ngi naan Bamba ko dénk sañ-sañam. Alhamdulillahi rabbi dana gërëm ko sant ko tanaan. Seex Moustapha ñëpp a ngi naan Bamba ko dénk sañ-sañam. Yéen waa adduniya jige leen na yu Moustapha ta watu la leen la leen dalan ca yile yoon bu kenn tar de ndigalam. Wax na la Seex Mbàkke waxoon, wax la Sëriñ Mbàkke waxoon, jëf-jëf yu rëy ya ñu jëfoon yeesal na mboolem bérébam. Seex Samba Jaara sunu maam, man Seex setam laa di daam. Seex Moustapha wax na ma daam yu ne ci lenn bérébam. Koo xam ni gëm na lii na gëm, ku gëmulit ma wax mu gëm. Saayira leeral baatinam dinaa ko leeral sa kanam. Seex Moustapha Mbakke, Seex Moustapha Mbakke, Seex Moustapha mooy aqul mubiin, mooy leeri rabbul alamin. Jamaali yonen ba mooy amiin, moo boole yëpp cib dënam. Wormaal nga mag ci Bamba ba, teral nga mag ci amdi ba, teral nga mag ca Seex Mbakke ba. Yaa di bëxrul anwaarul karim, melo ya Seex Mbakke meloon, jikko ya Seeñ Mbakke yoroon, boole nga koog lañ la mayoon. Suñu waaji moo yomba xam, xar baax du xam-xam bokku ca, barke du wërsëg bokku ca, aadaak wilaaya bokku ca, wax yu sore naa ki xërëm. Yonen bi feeñoon ci arab, li lee waral waxi arab, nuy jàng naxu ak arab ngir màggug Moustapha al Karim. Seex Moustapha ak ñi sës ci moom, ñëpp di wax wolof ni moom. Seex Moustapha may ma bu ma juum, may na ma leeri baatinam, may na ma leeri neeri xol, may na ma mbooti xeeti xol. Leeral na xel mi may ma xol, li tax ma waxe làmmiñam. Giñ naa ni man am naa ndigal ci tëgg mbër mi nu fal. Falaa takun muy fu lekka fal, dëhrul udi mu ciw taggam. Axibaawul xadiim, axibaawul xadiim, axibaawul xadiim a tax ma jóg. Ku soppu Seex Moustapha na jóg, góor gay nelaw góor aku jóg, daw baraw aku fasam. Nan jéema war ay naaru góor yu bépp am doole ta suur, bu nu manqué ay naaru góor ndax gaaya dem nañ ca kanam. Gëm Yàlla moo di woddu ba, taxawal laahu di jadd ba, goree ka muñ di gett ba, déglul masartam ya mu am. Ndigal di buum ya koy téye, weetaay di jéngub tànk ya, te Yàlla sax bu ko foye ngir teggi tuur moom mooy sa ndam. Murit bu leen naagu bu leen bew aka naw jëf yi bu leen rëy rëylu ak naa mën a woon. Ahasanallahu mu jëm. Cheikh Moustapha jébbulooti naa, addiya laa tuubati naa, moomu masa bopp ba naa ñëwati naa yaa xela xam. Mbakke noo ngi nii lu la soob jëfe ko, noo ngi nii di buur sa buntu néeg ak lu la soob tey sàkku sa ngërëm. Cheikh Moustapha may nga nu, Cheikh Moustapha jox nga nu sa mbooti leer bor xal nanu, xàmmee ci leen ni bërëbam, xam leen ni aaxiru samaan. Cheikh Bamba mooy xutbu samaan. Cheikh Moustapha nee na woon xar baaxa ngay ñëw ca kanam. Yam na xadiimal Moustapha, yow mii nu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, yaa di sangub waa jamono. Yam na xadiimal Moustapha, yow mii nu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa. Daane nga mbëri sooga dem, sa tur wi wenn raw ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko, sa jikko it kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, yow koo fi bokkal turandoo. Amina tudd doon ndayam, mbaa bu ami doonee ndayam. Seexul Xadim du waajuram, te it du am ngor gi nga am. Sa jikko yow rek a ko am.
Taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci miitafa, wér ga newoon ca Moustapha moo nekk it ci miitam. Tuuba gileeg Taayif gële, Madina geeg Taayif gële, meetar ya ñoo ko tollale. Ku dem na beñ natti ba am. Sëñ Mbàkke soxna looy sa baay, Seex Gaynde Fatma di sa maam, Seex Moustapha dellu si waat moo di sangub waa jamono. Sëñ Mbàkke soxna looy sa baay, Seex Gaynde Fatma di sa maam, Sëñ Moustapha dellu si waat moo di sangub waa jamono. Seex Moustapha yaa mat li nga doon, sa mat gi moo tax lii nu doon, nu mat ko raw ña jiitu woon. Gënante jaam ci ab sangam, xut bu samaan ak sart ya, xut bu samaan ak jéego ya, xut bu samaan ak melo ya, xut bu samaan a yomba xam, walli yu xam ko moo jafe, xam seeni mbir njëkk a jafe, bokke wu ñuy mbir ñoo jafe. Xut bu samaan a yomba xam, ku tooñ nga daal di koy alag, te duñ la topp tus ëllëg, di naaw di dem ci ay fulug. Taxtul nga jot nguur ci dundam, di soppi suuf ba muy la neen, wax loo garab wax loo la neen, ba ñëpp naay kookaay la neen. Taxtul nga jot nguur ci dundam, dégg nga tiru xut bu samaan, jëfe ndigal foo tollu ta naan, nan gërëm Yàlla boroom samaan. Laa soxla lii mooy sunu ndam, def leen ni nun dani nu nun. Seex Moustapha noo ngi nun, jaay nanu lépp jënd la nun, te di la yalwaan sa ngërëm, yaay coobare Yàlla fi nun, ak i faneen xam nañ ko nun, yow la nu jébbal lépp nun. Seex Moustapha yow la nu xam, murit saadix ak ay jikkoom, ak ay jëfam ak i meloom, ak fàggu lay doon gi nu moom, mooy fàggu leeri baatinam. Saadix rijaal yépp a ngi rang, ñoo dëddu àdduna balang, seen jikko jëf déggal balang, ci waawi am ndéeg ndigalam. An si lana barakatun waasxinaa bi rahmatun wahab lana saqiiqatun, nu jëf ndigal ci sa kanam. Salli wa salliman ala Seex Moustapha Mbakke ala wal ali wa sahbi jala, ci waawiyam ndéeg ndigalam. Salli wa salliman ala Seex Moustapha Mbakke ala wal ali wa sahbi jala, ci waawi am ndéeg ndigalam. Kafaniyal xaadiru wal muxtadiru maasahu min alxanaayil xadaru. Kafaniyal xaadiru wal muxtadiru maasahu min alxanaayil xadaru. Nafa li xayri jihati maasaa kaafin kafaani kulla man asaa. Farraxtu xayral xalqi tafriixan yadum anni lahu xibbun wa xillun wa xadim yasara lil xadiru ma taxassara ila siwaaya wal munali fasara. Karamani al karimu wal mukarrimu waxaadani bisikri al mukarramu. Wajjaha lil jamaalu baaxi naafihi wan xaadali baxaa maal manaafihi nasaxa li barakati al muxtadiru wali janaabi laysa yanhu kadaru. Addiyey Cheikh Moustapha.
لنا المختار وعبدا مقدما خليلا حبيبا فائقا جملة النمل لو كان أمداحي حليما مخاطبا وللغاد في أملاكه أهل لك المعجزات القرب ويا خير سيد عليك سلام الله يا جامع سمي لقد كنت سكارا سكورا وناصرا عليك سلام الله يا ماهي الجميل لك المعجزات الخارقات التي بها أتى القبر من غير يا جملة المسلمين.
التي قلت لي بها كتابا عزيزا غير الحق بالفصل لساني والأوسان لو وأودع روحي ونفسي مع لو دار نياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا سكري. لا تقلل ويا خير ذاتي وسلوى لم يغدو وباقي ما كل يزورك مني حي فما كنت يا مريد وادي وروحي بالوزارات ذاتي يزورك مني حي ثم كنت يا محيي وادي وروحي بالوزارات ذاتي يود مساياك التي لم تهالها بل الذي أسرم دون السعيد يقيني يقيني كأمداء سيد أبالي بالباقي ذوي السلم والخير يميني عليها لغة الخوارج بخدمة خل مدينة زاكي يصلي بتسليم عليك الذي نفى به قدر من عالية الأمين يجيئك مني كل لوات وساعة رضا وسرور وقد حب في الحي.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, fu ñu fi mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Seex moom Sëriñ Mbacke Madina ak njabootu Sëñ Tuubaa gi mu àndal gépp, ci ndigal lii nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, mu tegoon ko ci loxob Sëriñ Moustapha Mohamed, mu ànd kook njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ànd kook kër yi Sëñ Modou Moustapha yëpp, ànd kook yoonu murit gépp. Nu ñëwoon fi démb ci suba, ñenn ñi ñëwoon barki démb, waaye waxtu wii démb mbooleem ñi amoon pas-pasu liggéey si ñëpp dage nañ ci tool yi. Bi ñu xëyee ñu tasaaroo ci biir tool yi, ci ngóob mi ak lippi mi, defe ko na ko sëriñ bi santaane woon te bëggee ko noonu. Bi mu demee ba mu naa itam, sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon liggéey bi ci loxoom, mu ànd koog sëñ Cheikh Mor mi di jëwriñu tool bi, ñoom it bi ñu xëyee ànd nañ liggéey bi, seet nañ lépp ba dellusiwaat ci jëwriñ ji muy sëñ Cheikh, ànd ko ak sëriñ Baara ak sëñ Abdou, sëñ Mouhamadul Fadil ak sëñ Cheikh moom sëñ Mbacke Soxnaloo ak mbooleem kilifa yëpp, ak sëñ Modou Baara ak sëñ Cheikh Sikaab ak sëñ Cheikh Valo, fépp di wër nañ mbooleem dal yi yëpp, jëwriñ yi fi sëriñ bi tegoon muy Cheikh Abdou Lahad, seet na liggéey bi, saytu ko ba xam le ne ni ko sëñ bi bëggee woon defe nañ ko noonu, andil lépp tënk ko, ànd ko sëñ Cheikh Mor, ñu andil ko sëñ Cheikh moom sëñ Mbacke Madina. Mu wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, mi ngi ciy sant yàlla bu baax, Di ci sant sëñ Touba bu baax itam. Jëwriñ yi wax ne ni ko sëñ bi bëggee woon set na, sell na, mel na ni ñu ko bëggee woon. Kon kàddu yooyu la sëriñ Cheikh waxoon ne mi ngi sant mbooleem jullit yëpp, di sant mbooleem njabootu sëñ Touba gépp, di sant mbooleem ku ñëwoon ci liggéey bii di sakku si lu baax, muy ne muy xam la ne lu baax rek moo ko moo nu tax a jóg, moo ndar képp liggéey bi itam. Muy wax ne kenn ku ne sa bëgg nga amoon bi ngay ñëw, wala ñu ñëwagut, wala ko am yéene ñëw, wala nga dégg ko rek sa xol sedd ci, Yàlla na sa pajog aju àdduna ak alaxira. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi lool lool, jëwriñam yi Cheikh Sidi ak mbooleem njabootu sëñ Touba gi ànd nekk ci seen gannaaw. Lii seen xol sedd na ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bii ñu teg ci loxo sëñ Moustapha Mohamed. Ñu ànd ko ak moom, yoonu murid gépp ànd ko ak moom, buntu kër sëñ Modou Moustapha yëpp ànd ko ak moom. Kon sëñ Cheikh moom sëñ Mbacké Madina di sëñ Cheikh Ngaye mi ngi sëñ Cheikh Gaynde mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di xam le ne liggéey bi àgg na. Kon mën nañoo tàllal loxo yi, digluwaat ndigal sëriñ bi ñaanal képp koo xam ne kii ñëwoon nga wala nga am yéene ñëw ak foo nekk ci tool bi it ñaan gi fekk la foofa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mooy kàddu yi ndigal yi jotoon ne nañ ko jotali bokki taalibe yi fi nekk yëpp.